Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di ci beral nag waa presse bi, sunu mbokk yi nga xamee ne à chaque fois que de besoin, suñu leen soxlaa ñu ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax. May nuyu nag ñi fi ne ñëpp, mais di ci jiital nag le président de la République, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg son vaillant premier ministre. Di leen ñaanal Yàlla, fu ñu bëgg yegg, Yàlla leen fa Yàlla yeggale. Waa Mbuur, coordonnateur wax na ko léegi, jaale na leen. Yàlla na Yàlla yërëm ñi fa jóge ñëpp. Di exhorter nag famille yi, ñu góorgóorlu bu baax ci xale yi. Exode rural bi bari na lool, ñuy jaar ci gaal yi di dem, mais lu ci bëri ci kër yi lay jóge, ndax da ngay nekk ak sa nawle mu nekk à l'étranger, xamoo lu mu fa nekkee. Ndax ñun fa dëkkoon, ñun ñi fa dëkkoon, ay prêts financiers yu gaaw a gaaw a gaaw nga ñëw frimer Dakar, ñu naan foofu la yëf ya ne, mais foofu neexatul de. Nañu yedd famille yi, ñu bàyyi wax seen doom yi diw doomam dem na, tekki na. Fii ku fi toogee di nga tekki, incha Allah, ndax am na yu fi feeñ yoo xamee ne bu ñu toogee gérer ko, Yàlla mën nañu dool defal sutura. May sensibiliser famille yépp, ñu gën a encourager sunu doom yi, xam ne li génn ci réew mi, te ñun sunu slogan mooy li ñëpp bokk, li fi am ñëpp nañ ko bokk. Comme li fi am ñëpp dañ ko war a bokk, kenn warul dem di bàyyi sa wàll. Nañ fi toog jàppale seeni morom, ndax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen morom la, seen génération la. Le président Ousmane Sonko, le président de notre parti, seen morom la. Nañ leen jàppale ñu liggéey réew mi, moo gën topp géej gi. Te wax dëgg Yàlla, njëriñ loo fekke nag, ku bëgg a teral sa yaay, boo deewee mënatoo ko teral. Kon nañu toog fii jéem ci li fi ne. Loolu laa ne woon dinaa ko ci wax ci li xew Mbuur. Di wax nag li nga xam ne moo tax ñu toog fi tey, mooy rek féliciter le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéey bu rafet bi mu commencé, nga xam ne ñépp nee nañ waaw. Waaye nag jaraa boot ki ñu ko won, le président Ousmane Sonko moo ñu joxoon Diomaye. Ñu baree ngi fi woonaa mu tànn Diomaye, ñu naan waaye Diomaye, Diomaye, Diomaye. Waaye nag comme ni mu ñu yàgg wax, stratégie bu ma teg day gagné, bii itam gagné nañu. Yàlla ñu Yàlla lafal cat ba nga xamee ne réalisation yi ñu bëgg yépp dinañ ko def. Ñu ngi féliciter le vaillant peuple sénégalais, ndax peuple sénégalais li ñu am nii tey, bu dul woon ñoom duñu ko am. Ñoo takk seen digg, ànd ak ñun ci xeex bi, ànd ak ñun ci xeex bi ba mu sedd. Bi mu àndee ak ñun ci xeex bi ba mu sedd, ba ñu triomphé, ñu bëgg nag nañ ko yeggale, nañ ko yeggale nag. Ñu ngi koy commencé ci xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu mu diggee woon rek def na ko, ndax dafa ne woon du ñu def gouvernement pléthorique. Gouvernement de 25 personnes la ñu am, te loolu foog naa ne ñi seen xel gàtt, ñi nga xam ne sama génération lañu, xëy na fekk nañ fi ay pléthore de gouvernement yoo xam ne doo xam ñaata ministre, da ngay bind ba dootoo xam ñaata ministre la. Mais ñun 25 la ñu am, ak profil yoo xam ne nag kenn amul loo ci wax. Suñu direction itam, macha Allah, ay profil irréprochable. Fii Sénégal rek la ñu def gouvernement amul mu am unanimité, ñëpp a d'accord ci. Ñu nekk nag ci réew mi, mu def gouvernement boobu, 6 mois rek lañ fi am nag. Na nit ñi fàtt, na nit ñi gëm ne le Sénégal n'est pas né le 24 mars bi passé. 20 et quelques années am na ñu fi nekkoon, rëbëje dëkk bi, jaxase ko, ñu nekk des situations extrêmement difficiles di ko dund. Ñun defuñu ci lenn, ndax 6 mois lañ fi am. Te ci biir 6 mois yooyu, li ñu fi diggee woon commencé ko mooy les assises judiciaires, def nañ ko. Gis ngeen la ca jóge. Dette yi nga xamee ne moom la ñu bàyyiloon baykat yi, xaalis réew mi ne fi, ñu séddoo ko, bàyyi baykat yi nga xam ne ñooñu liñ ciy wut yépp pour dundal seen njaboot la. Wutuñu luxe, wutuñu dara, mais lekk ba suur, naan ba màndi, am foo tëdd. Amuñu yërmande ci ñoom, amee leen 40 et quelques millions, milliards, dem bàyyi ko fi. Le président Bassirou Diomaye Faye ak si ndimbalu premier ministre am, le vaillant travailleur muy le président Ousmane Sonko, l'infatigable, topp ci rakkam di ko jàppale, ne nañu fay suñu mbokk yi, ndax ñoom ay baykat la ñu, xam nañu àqu baykat, ñu fay leen seeni bor. Ñu jóge ci loolu, wàññi nañu engrais bi.
Wàññi nañu engrais bi pour dimbal rek baykat yi, ndax bay nag moo yore réew. Sunu maam yëpp ay baykat la ñu woon. Bu ñu bayee rek, Yàlla mën nañoo dimbale, bu naatee ñëpp nekk ci jàmm. Bi ñu defee loolu ci engrais yi, ñu daal ci 43 milliards la ñu fay kii. Waaye bi ñu xoolee ne réew mi dafa metti, le panier de la ménagère difficile, ah, suñu président bi nga xam ne rek moom yërmande jaam yi lay seet, waxtaanee teg premier ministre am, seet ban stratégie la ñu war a mën a teg. Xam nañ ne réew mi niñ ko bàyyee, bu ñu leen waxoon li fi xew, ñoom ils savent que nous savons, ñoom ils savent que nous détenons des informations yoo xam ne liñ fi def yépp xam nañ ko. Mais nag dañu dajeek xale yu baax di seet naka la ñu mën a gérer affaire bi te yàqu-yàqu du métti. Waaye ça ne veut pas dire que reddition des comptes du am de, day am incha Allah. Ñu dégg ñu génne 53 milliards, enveloppe de 53 milliards pour wàññi les denrées de première nécessité. Loolu nag, képp ko am président buy doxale noonu, am fi 6 weer, war ngeen xam ne su continuer tuuti rek naataange dina am. Dans 2000 atum naataange gën ñu doon woyal, 2024 atum naataange. Naataange googu nag mi ngi mën a jóge ci ñun ñu takku. Xam ne le président de la République bi mu ñëwee dafa bëggoon a liggéey, bëgg a liggéey, mu dajeeg ñoo xam ne du ñu ay gentleman, ndax xam nga ba mu faloo ba tey tegul kenn loxo, dàqul kenn, te mënoon na ko nag ndax moo yore dëkk bi. Waaye mu ànd ak tey, ànd ak dal, ne damay seet nu ñuy gérer dëkk bi te rëq-rëq yi du ñu bari. Du ñàkk nag, waaye bëggul rëq-rëq yi bari. Mu ne nañ ko defee janoog waa Assemblée nationale, ñu nekk fa nag di fiiri raate maara deytaali naan nañ ñu takk gaa yi sànni ci géej. Mu yóbbu projet de loi de finance bi nga xam ne mooy dépense su Sénégal, ci la ñu mën a basé wu pour gérer ministères yi, gérer hôpitaux yi, gérer lépp. Ñu bloqué ko, di jaay doole, foog ne dañu ragal. Waaye dama leen bëgg xamal ne ñoom sama ñaari suñu ñaari leaders yi, kenn du ci ragal. Waaye nag ñu am ñu respecté doomu aadama lañ, ñuy xool lu rafet ragal. Ñu ne ca assemblée ba nag dajale fa nag li ma gën a naqari sama mbokku jigéen yi, def leen ay saagakat, ay xastekat, ay lu ne ñu koy wax ci nit, ci loo xam ne bu njëkk ba kenn ku ne da nga rusoon loolu. Bëgg ñoo rey ak na ñëw defi DPG. Mais Ousmane Sonko xam nañ ne dégg na tubaab, mën naa bind te ñeme na leen. Waaye dafa am ñoo xam ne defu leen nawle, du jàkkaarloog ñoom. Ñun wagi Pastef d'accord ñu woon sax pour mu jàkkaarloog ñoom, ndax ay waxu na sax xam nag rek yu intéressé wul Sénégal lañ fa doon bëgg a indi, te moom moo leen mën, billaay moo leen mën. Ñu nekk ci loolu moo tax demul Assemblée nationale, mais il n'a pas peur. Gis nga man mi bu ma joxoon DPG ba sax, bu ma demee wax ak ñoom, ñu xam ne alxuraan waxu Yàlla la. Waaw, man mii man maa gën a tuuti ci ay militants, mais bu ma demoon janoog les députés du Sénégal, ñu xam ne Ousmane Sonko du ko ndaw te yorul ko ndaw. Kon nag ñun ñoo accepté, ñun ñëpp maggi Pastef, stratégie bi ñu tëlal di ko def, ñu accepté ko. Moo tax demul Assemblée nationale. Dissolution bi tam ñu d'accord ci, ñu d'accord ci, ndax koo nawle loo mu teg la nawle, nga jox ko cër, mën nga koo bàyyi. Mais koo xam ne dalay xool nga yore réew mi, sa premier ministre nekk sa wet, say 25 ministres di liggéey, nga xam ne xale yu góor yi macha Allah ak jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu ngi sur le terrain. Mosu fee am ministre yi nekk sur le terrain, dañ naan ne nekk bureau climatisé. Ñii nag ñu ngi sur le terrain, ñëpp a ngi sur le terrain. Ñu nga ca ndox ma ca Touba, ñu ngi ci tool yi, beneen Fofana mi ngi ci àll bi, ñu ngi ci set setal bi, ñu ngi partout. Mais lu ñu bëgg, mais il faut être raisonnable. Gis nga kër, ñun ñii ñëpp am nañ kër, kenn mënul tabax këram ci 6 mois, te kër dafa ndaw, waxatuma ak dëkk nation boo xam ne nag da nga fekk ñu yàq lépp. Le président Macky Sall ne ma démentira pas, xam na ne bàyyi fi dara, ñi ko wërit xam nañ ne bàyyi fi dara. Léegi nag ñii bëgg a defar nag, ngeen bëgg leen a monopoliser, du ngeen fi def lii, du ngeen fi def laa, dañu ko fiy def nag. Te ñun magi Pastef ànd nañ ceeg ñoom. Ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di encourager. Le président de la République a pris une mesure historique boo xamee ne ñun ñëpp dañoo neex, ñëpp a doon fecc. Xam nga ne Assemblée nationale bu ñu daaneel ñëpp di fecc, gàcce la. Bu ñu fa nekkee woon liggéey normal kon du demee nii, waaye nekk fi rek di rusloo nit ñi. Kenn bëggatul sax nekk député ndax seeni façon. Te am na personnalité yu nekk ci biir Assemblée nationale, kenn déggul leen ndax lii dañ ko rus. Mais fiché ay nit yoo xam ne lu ñaaw rek ci la ñu nekk. Loolu moo fi jóge, moo fiy jóge. Ñuy ñaan Yàlla nag am Assemblée nationale boo xamee ne Day Assemblée nationale boo xam ne day nekk lieu boo xamee ne dañ fay sottante xalaatu defar réew mi, ay débat d'idées yoo xam ne day yokk réew mi, waaye du palaasu xaxarkat, du palaasu xaste, du palaasu wax lu ñaaw. Personnalité le député dem représentant du peuple, quand même il y a des choses yoo xam ne war nga ko rus. Rusuñu ko léegi, rusuñu ko. Ñun tamit suñu président jël na responsabilité am, ànd nañ ceeg moom. Suñu premier ministre jàppale na ko, ñun ñi tamit mag Pastef, ñun ñëpp jàppale na ko ci moom. Fu mu woowuñu ko lañ ko waxoon ca Mbàkke ne nga ñu ngi à droite, ñu ngi à gauche, ñu ngi devant, ñu ngi derrière. Tey lañ ko gën a dëgëral. Te nag on va s'engager jàppale ko ci reddition des comptes yi nag. Ñun suñu milliards yi kenn du ko lekk bàyyi ñu. Nos hôpitaux là vide, amuñu sax dara bi ñu lalal malade yi. On n'a pas de médicaments, on n'a rien. Léegi ñu bëgg a bàyyi leen ak milliards yi, ñu ñuy songee ci milliards yi, te fekk ñoom mel ni ñoo moom dëkk bi. Duñu ko fi nangoo. Président, on t'encourage, on t'encourage, nous magi Pastef. Demal jusqu'au bout. Ku lokk na nga lokk gar ci, ku guux na nga goxar ci. Waaw, loolu mooy dëgg. Ñu jox ko ñi nga xam ne dañ ko soxla. Am na ñu nekk tamit ci média yi, seen gémmiñ waxul jàmm, waaye koo xam ne mënoo am parrainage sax da nga war a noppi. Dafa am ñoo xam ne ils doivent être les derniers à parler et les premiers à se taire, les derniers à parler et les premiers à se taire. Waaye songu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ñoom, du ñu moom. Ousmane Sonko raw na leen. La góor ga daan wax ne autorail dem na bàyyi la fi, simidril du la yóbbu te express du la simidril dem bàyyi la te express du la yóbbu, moo dal ñooñu. Ñu nekk ci média yi di xaste guddi, di xaste bëccëg. Le président n'a pas le temps de répondre. Xam nga moom temps bi mu am mooy travailler. Le 24 mars judduwuñ ci plus de 20 ans de dégâts, plus de 20 ans ñu détérioré suñu dëkk bi, dilapider lépp. Ñoom ñu bëgg reprendre ci loolu, ñuy pousse xale yi naan leen waaw dëkk bi en 6 mois kenn mënuñu cee defar. Kuy jaay ay lunettes sax 6 mois doo am bénéfice, waxatuma ak defar dëkk. May encourager suñu jeunes yi, ndax xam ne lépp yéen la, yéen a jàpp ci combat bi ba mu mettee. Ma bëgg ngeen muñ nag, jàppale seen frères yi, xam ne ñoom dañu ñëw pour liggéey. Ngeen muñ tuuti nag, jox ñu Assemblée nationale bi, jox leen ko ko. Xam nga nit ki doo ko jox bopp ba pare rocc ci làmmiñam, te làmmiñ bi mooy Assemblée nationale. Kon nous faisons appel à tous les jeunes de ce pays-là et à toutes les femmes naturellement, nga xam ne ce sont les grands électeurs du pays. Fii ku fi gañe, jigéen ñi la tax a gañe. Moo tax ma bëgg jigéen ñi ngeen takk seen ndigg, jàpp ci combat bi nag. Te bu ñu xaar nag sax bu ñu naan tey la campagne bi di commencé, nañ ko commencé léegi nag. Ñoom dugg nañ ci àll bi, ñoom ñëpp a ngi ci àll bi di campagne. Comme ñoom ñëpp a ngi ci àll bi di campagne, ñun tam nañu commencé campagne à notre façon et à notre manière pour soutenir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Teguñu gàcce, Yàlla bu ko Yàlla teg gàcce. Kër gu mu dugg ñu ne alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye nag le meneur de jeu, l'homme infatigable, l'homme disponible qui s'est sacrifié la vie durant pour le bien du pays, muy le président Ousmane Sonko. Yàlla ko Yàlla may ndam, Yàlla may ko jàmm, may ko salaam. Loolu moo taxoon tey ñu dajale leen fii pour wan leen ne ñun magi Pastef, góor ak jigéen, ñun dañoo d'accord ci sunu lu président def, di ko ci soutenir it, nar a engagé wu nag ci combat bi nga xam ne mooy la campagne électorale pour élire ko nag. Yéen a ngi wax ay 80 députés yooyu, man 140 yi laa wax. Waaye yow, 140 yi laa wax. Ñun on aura des députés yoo xam ne dañuy am profil yu baax, dem Assemblée nationale pour le bien du peuple. Ñun du ñu nekk député wu président, du ñu nekk député du peuple, defar réew mi incha Allah. Loolu la ñu bëgg sunu gars yi am ko. Ñu fa Yàlla yóbbu, bu soobee Yàlla di ngeen kontaan ci moom. Yàlla na Yàlla def loolu. Président de la République am na droit it adressé wu à la nation. Article 48 de la Constitution moo ko permettre. Am na ñu naan waaw, lu tax may wax, ah, lu tax muy wax, day wax ba mu neex ko, te wax bi sax doyu naa. Président, ñun magi Pastef nee nañ deel wax toujours. Loo am war ko wax peuple bi, wax leen ko, del communiquer ak ñëpp. Ñun d'accord nañ ci loolu. Wax lu waxul moo baaxul, waaye wax luy jëriñ réew mi, d'accord nañ ci. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal le meneur jeu président Ousmane Sonko, di ñaanal tous les ministres nag, ndax ñoom ñëpp ñu ngi liggéey. Defal mention spéciale nag sunu députés yi, nos vaillants députés. C'était pas évident hein. 2 ans de calvaire dañu am fee ca Assemblée nationale, ñu leen di traiter de tous les noms, di leen pamti pamtiloo alkaati yi, di leen dugal, di leen génne. Ñu ngi woo Ayib Daffé, nous lui demandons d'être notre interprète Auprès de ces vaillants députés pour leur dire que ne les Magui Pastef ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter, di leen encourager. C'était pas évident, mais ils ont été à la hauteur, ils ont relevé les défis. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Ah doyen, foog naa ne daal li ma bëggoon a mayaa bi da jeex lu bëri, waaye ñu yem la ko fi rek ba beneen.
Bon, numéro 70 70 10 DK. Ñu ne dafa baare fii, dafa am ñu ko génn. Numéro 70 10 DK.